Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw ci ministre de l'intérieur bi nga xamante bi génn na di saaga sénégalais yi ak di ñaawal sénégalais yi ngir gëlëmal xelu askan wi ak neexal ay franc-maçon français yi nga xam ne dañoo yàq seen alal. Kon foofu laay ñëw waxtaanee ko sénégalais yi, sénégalais bàyyi ci xel. Avant loolu, vidéo bi nga xamante bi defal naa ko ci saay-saay si takk der yi nga xamante bi ay saay-saay leen, dañoo ñàkk fayda. Heure bi war na fekk ñu rëq digg Macky Sall ak ñim àndal, nangu nguur gi, def comme arme bu Mali. Militaire yi nga xamante bi ña ñuy protéger 6 milliards si leen góor te ñoom amuñu dara. Bu askan wi bëggee jóg saafara ko, ñoom ñoo leen di protéger. Heure bi war na fekk ñu rëq seen digg. Vidéo boobu dañ ko effacé, xam naa saay-saay si ñoo ko effacé, ay saay-saay leen. Kon ministre de l'intérieur bi génn gi nga xam ne génn na ko di wax, def déclaré, day gëlëmal xelu askan wi ak di saaga sénégalais yi. Kon moom dafa yàpp sénégalais yi, na tëj gémmiñam, ne mujj a wax di njëkk a noppi. Loolu laa koy wax. Ministre de l'intérieur bi nag ab saay-saay la, moom mën naa kàcc. Kon noonu loolu na ci sénégalais yi ba na ci sénégalais yëpp bàyyi xel. Loolu nag mu naan moo ngi ñaawlu ñi nga xam te ne yàq seen alal comme français yi, tendaay français yi ñu yàq, bitigi français yi nga xam ne yàq nañ ko. Loolu day gëlëmal xelu askan wi, parce que li ñuy yàq alalu askan wi la. Français yi ñoo yàggal lekk sénégalais yi, di yàgg ŋàcc ci deretu askan wi sa pareeguñu ci, bëgguñoo wàcc sénégalais di lekk sénégalais yi, dañoo bëgg continuer di lekk africain yi. Kon nag ba nga xamante bi dañoo lekk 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 ba nga xamante bi africain yi amatul luñ lekk, dañoo xiif. Kon ku xiif am nga droit dugg ci sa alal, jël sa alal lekk ko. Alal jooju suñu alal la. Kon na tëj gémmiñam, loolu laa koy wax. Yàq gi muy wax nag naan xale yi dañ ko yàq alalu jàmbur ak leneen ak leneen, loolu lu li politique see yàq ci alalu askan wi kenn mënu koo wax. Kon loolu moom boppam lay wax, moom day wax ba kàcculoo boppam. Ministre de l'intérieur bi day wax ba kàcculoo boppam. Ñoom politiciens li ñu yàq ci Sénégal kenn mënu koo defaree ci Sénégal, parce que ñoom politiciens liñ fa yàq kenn xamul nu mu toll. Li muy wax tamit naan xale yi ndaw yi génn, xale yu ndaw yi génn naan parents yi nañ téye seen doom yi, na tëj gémmiñam, na tëj gémmiñam, na tëj gémmiñam. Loolu laay wax, na tëj gémmiñam. Yéen mënu leen nekk ca kaw, noonu la ñuy naxee askan wi nag pour ñoom ñi toog ca kaw dañoo tiit, dañoo tiit, dañoo tiit pour ñoom ñi nekk ca kaw di lekk ngato bi, di jël seeni doom nekk ñi nekk ca kaw. Bu askan wi bëggee xeex loolu dañ nag, ñoom da ngay gis ñi indi ay discours di nax parents yi, di wax di nax parents yi pour bëgg parents yi téye seen doom, naan leen bu leen dem, naan bu leen dem, parce que seeni doom buñ ci kiyee ñoom ñooy perte ak loolu. Loolu seeni intérêt lañ bañ mu dakk, parce que ñoo ngi ca ngata ba toog di lekk ñoom ak seen ak njaboot. Léegi nag loolu fu ñu jaar danañ ko xeex, na askan wi yeewu. Ku mënta xeex defal vidéo wax te saare askan wi yeewu. Saa suñu waxee rek na askan wi génn wax, askan wi yeewu, xam ne ñii di wax dañuy gëlëmal xelu askan wi. Ministre de l'intérieur bi di wax day gëlëmal xelu askan wi. Kon na ci Sénégal yëpp bàyyi xel, na ci Sénégal yëpp bàyyi xel. Ñoom la marche yi di am, ñoom la, parce que ñoom ñoo kere seen, parce que Ousmane Sonko lii ñu kii dañoo yaakaar ne ñoom mën naa rëq seen digg, seen intérêt yi nga xam ne 1960 ba léegi ñoo fi nekk di lekk deretu askan wi. Moo tax ñu complot Ousmane Sonko pour dugal ko ci kaso bi. Loolu la askan wi nag di jàppale Ousmane Sonko. Léegi nag loolu moo leen metti pour waa ji buñ fexe ba mu rëcc, ba dil bi rëcc, ba dil bi rëcc, yaakaar naa seen digg dana yàqu, seen dana rëq seen digg, parce que alal ji nga xam ne ñoom dañ ko sàcc danañ ko génne. Looloo tax nag seen intérêt yooyu bëgguñu Ousmane Sonko jële fi seen intérêt yooyu ak français yi nga xam ne ay saay-saay leen, yàgg nañoo lekk alalu askan wi. 1960 ba léegi ñoo fi nekk, bëgguñu Ousmane Sonko falu, parce que bu faloo dana teg réew mi ci yoon, français yi danañ fay lempo. Ñoom Youssou Ndour saay-saay soos li tax bëgguñu Ousmane Sonko ak ña fay liggéey saay-saay soos, ñoom ay góor jigéen lañ, ay franc-maçon lañ, parce que Ousmane Sonko bu falo ñoom danañ fay, bu faloo danañ fay lempo. Looloo tax ñuy xeex Ousmane Sonko. Ñoom Maître El Hadji Diouf ay saay-saay lañ, ñoom si dañuy créer parti politique am 10 nit dem bu élection jotee ñu dem bàbbi ko ca gouvernement mu jox leen alal. Looloo tax nag Ousmane Sonko xam nañ ne Ousmane Sonko bu falo yooyu day dakk, danañ dem liggéeyi, moo tax bëgguñu mu falu. Kon bu ngeen gisee nit ñi génn di wax, mooy nit yi nga xamante bi ay saay-saay la, bëgguñu Sénégal. Si liñ dëkk, liñ bëgg di dunde mooy lu yomb.
Nangu ñoo liggéey, ay saay-saay lan. Loolu nag sénégalais bàyyi xel. Kon lim naan ñi ngi taal kër jàmbur yi, kër ministre yeeg ak directeur yeeg ñi ak ñoom maître El Hadji Diouf, li ñu taal seen kër, loolu booy am nañ ci droit. Li tax ma ne am nañ ci droit, parce que booy yi ñoo ko moom. Ñoom buñ moomee, bu fekkee ñoo moom seen alal, am nañ droit taal ko. Alal jooju alalu askan wi la. Alal kër yooyu ñu tabax ñoom politiciens yi, suñ alal la, ñoom suñ alal lañ sàcc tabaxi ko ay kër. Am nañ droit sax dugg fa buñ fekkee jabari politiciens yooyu, tëdd leen, tëdd jabari politiciens yooyu, parce que jabar yooyu ñu takk ci alalu askan si lañ ko takk, am nañ droit tëdd leen. Kon loolu nag sénégalais bàyyi xel. Lii nekk nga naan marche bi, dañ marche bi bëgg ko yenn ci kaw Ousmane Sonko, yaa ngi nax sa bopp. Lii Macky Sall mooy nday mbi ligi ak yow ak ñeneen ak ñeneen, yéen la, yéen gouvernement bu Macky Sall. Marche bi lépp lu ci mën di am yéen la, parce que Ousmane Sonko defu dara, Ousmane Sonko defu dara. Yéen a ko doon jaay doole, askan wi wàcc jàppale ko. Askan wi wàcc lu jëmmi Ousmane Sonko, Sénégal la ñuy jàppale, parce que moom def na ko mu jàll, def na fi, def na ko Karim Wade mu jàll. Te ñoom ñooy wax ay sàcc, ay sàcc lan. Ñoom ñooy jàpp Khalifa Sall, ay sàcc lan. Ñooy jàpp Karim Wade, ay sàcc lan. Ba pare ab sàcc daa mën a jàpp moroom sàccam, def fi parrainage, sàcc parrainage bi, sàcc ko, def ñeenti candidat, sàcc élection yi mu jàll. Mu ñëwaat ne ah, comme que jàll na léegi, sénégalais ay ragal lan. Boo génnee takk der yi benn fan, ñaari fan rek mu jeex, mu jeex. Bu ko defee ñu mën a tër Ousmane Sonko rendi ko. Léegi bu boobaa ñun danañ kon mën a procès Ousmane Sonko bi day tas. Ñoom lu ñu bëgg tas parti Pastef, moo tax ñu naan bu boobaa procès Ousmane Sonko bi day tas. Bu ko defee ñun politiciens yi ñuy dëkk di nguuru, buñ daanoo ñeneen ñëw. Buñ daanoo ñi gis ngeen ña nekkan ci Ablaye Wade, ñoom ñëpp dem nañ ca Macky Sall. Noonu lañ bëgg di ko def, di naxe sénégalais. Kon na sénégalais yeewu ne ñii ay saay-saay leen. Kon kii na tëj gémmiñam, ay saay-saay leen, ay nafiq leen, ay faramaso ki góor jigéen. Bu ngeen gisee Youssou Ndour di tax askan wi dal ci kawam, Youssou Ndour mooy ab nafiq, di da mooy ab nafiq, du fay lemp, day dooleel ay tubaab, ay faramason ki saay-saay. Xam ngeen ne Macky Sall mi français yi la fi nekk, liggéeyalul Sénégal, du fay lemp, du def dara. Yow comme ko fayoo lemp kay, àndal ak askan wi, comme Bougane Gueye Dany ak ñoom Sidy Lamine Niass, télé TF, télé Walfadjri. Comme ko fayoo lemp, noonu nga war a def, ànd ak néew ji doole yi. Mais yaa dem di ànd ak buur. Ci Macky Sall wax na ko ne ku ànd ak buur, bu askan wi jógee dañuy yaakaar ne ci ñuy not ci nga bokk. Vidéo boobu maa ko def, maa ko monté bi Macky Sall ak Moustapha Niasse di wax, man maa ko monté, man maa ko def. Ma vidéo yu bari yi ngeen di gis maa ko monté dugal ko. Kon loolu na ci sénégalais bàyyi xel, Macky Sall moo ko waxoon. Kon askan wi nañu yeewu. Moom moo fi wax ne policier wàcc si mbedd mi di policier du pour askan. Waaw, moom moo ko waxan. Kon askan wi nañu yeewu, xam ne Macky Sall jàppewut sénégalais yi ay nit, ay xar lañu jàppee. Kon na gaa yi yeewu. Neewoon naa la nag sag nguur du àgg, sàcc ndënd yomb na, mais xam foo koy tëgg moo jafe. Yaakaar nga ne xeex bi jeex na nag, fi mu toll nii day jeex fii ba 2024. Macky Sall, incha Allah, sa mandat bu àggee ma xam ne am nga gàllaaj. Yàgg naa di ko wax, sa mandat bu àggee ma xam ne am nga gàllaaj. Kon fii ba 2024, Macky Sall, boo tey rek duñu tey, incha Allahu, ndegam neex na suñu borom. Milliards yi nga xam da ngeen ko sàcc, pétrole beeg gaz bi, français yi def seen i pexe, duñu ko jooytu France, duñu ko jooytu Amérique, fii ci Sénégal fi lañ koy taxaw xeexe ko ak yow, incha Allahu. Lu mu leen jaral yéen, seen bakkan ngeen ci teg, suñu bakkan lañ ci teg, incha Allahu, ndegam neex na suñu borom. Fu ngeen génnee wax, dinañ génn gindi askanu Sénégal, xam ne ñii ay saay-saay lañ, ci kàcc si la ñu dox. Lu ñu leen wax suba ba ngoon jot ay kàcc la, ay nafiq lañ, ay faramaso ki góor jigéen lañ, baaxuñ ci kër, baaxuñ ci àll. Li ñuy yàq ci askanu, ci li ñuy yàq ci alalu askanu Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Li muy wax nag naan ay bandi ñoo doon yàq, loolu day kàcc. Bu dee ay bandi dëgg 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 dëgg, bandi yu mag yi mooy Macky Sall ak njabootam ak saay-saay si nekk si kaw ñoom Marème Faye Sall ak Mansour Faye ca Ndar ak Aline Sall, saay-saay soosu nga xamante bi li ñu sàcc, ñoo ñooy bandi yi, ñoo ñooy agresseurs yi. Ñoom ñoo fi jàpp ay xale yu ndaw di leen rey ngir ay sacrifice. Li tax ma ne ñoo rey xale yu ndaw ngir ay sacrifice, bi élection yi jege si, ñoo doon jàpp ay xale yu ndaw di leen faat. Mës ngeen a gis ñu rey xale bu ndaw ba ban jàpp ñi leen rey same? Fekk na du ñoom, danañ leen jàpp rek teg ñu jàpp leen, mais ñoom ñoo leen rey ngir ay xërëm, ay féticheur. Loolu nag sénégalais bàyyi xel. Kon mbokk yi, loolu la andi ne kii di génn di wax ministre de l'intérieur bii na tëj gémmiñam. Dafa bëgg a gëlëmal xelu askan wi, mënoo gëlëmal xelu askan wi nag. Ñëpp génn xamal sénégalais nag ay kàcc la, ñoom politiciens yi ay pexe lañ nal, ay pexe lañ lal pour bëgg a pàccoo pétrole Sénégal bi ak gaz bi. Ndegam neex na suñu borom, pétrole bi ak gaz bi France du ci teg loxo, Askanu Sénégal ñoo ko moom, ci ñëpp ci gis seen bopp. Mbokk yi, loolu la andi li mu wax day kàcc. Agresseurs yi mag yi ñoom la, ñoom ñooy terroristes yi, mooy Macky Sall, ay say-say mooy Macky Sall. Ministre bi nag naafiq la. Kon maa ngi wax justice bi, lépp ñi nga xamante faatu nañ ci marche yi di am, Macky Sall la ca dana rendre compte ak tribunal bu Sénégal. Képp ku koy faral ak ku koy dooleel, gars yi nañu taal sa kër. Kon taal gi nga xam ne ñoo ngi koy taal kër ministre yi ak kër gars yi jeexagut. 2024, fii ba 2024, saa su ngeen tayiwu rek duñu tay, incha Allahu, ndegam neex na suñu borom. 15 millions sénégalais, xaw ma 16 millions sénégalais, benn groupe boo xamante ni matuñu 1 million politiciens yi, matuñu, waxuma 1 million sax, 500, matuñu sax 100 000, 100 000 personnes nekk ci kaw sénégalais yi, yaakaar na mën nañoo dox ci kaw askan wi di lekk sénégalais yi. Sénégalais yi nañu yeew, ñii ay saay-saay lan, dañoo bëgg a dox ci kaw askan wi. Saay-saay soosu nag, 14 millions sénégalais, 16 millions sénégalais, xawma 15 millions, bëgg lu matut groupe, benn groupe bu bandi, benn groupe bu saay-saay nekk ca kaw, bëgg gëlëmal seen xel yi, di leen lekk. Nañu yeew, ñii dañoo war a jàmmarloo ñoom, xeex ak ñoom fépp fu ñu wax rek, kàcc yu ñu wax nañ génn démontrer seeni kàcc. Ministre de l'Intérieur bi ab saay-saay la, kàcc lay def. Askan wi dañoo yeewu, xale yi dem di def ay marche, seen alal lañuy protéger. Loolu na ci gaañi bàyyi xel. Ñoom dañoo yeewu, ay saay-saay leen, ay naafiq leen, ci kàcc si lañuy def, kàcc si lañuy dox. Préfet bi ay saay-saay leen, justice yi ay naafiq leen. Gis ngeen Macky Sall li mu def, ministre de justice bi, mbokk Macky Sall, Sall mbokk Macky Sall la, Sall la sant. Kay àtte Ousmane Sonko, Sall la sant ak Macky Sall. Loolu dafa mën a nekk, loolu dëgg dafa mën a am foofu, dëgg dafa mën a am. Kon buñ ñu fontoo seen dil yi ngeen di def, teg leen ko ci suuf. Macky Sall fu mu jaar dana rendre compte. Lii ngeen di bëgg, lii ngeen di wax nag naan Macky, naan Ousmane Sonko moo créé problème yi. Ñan Ousmane Sonko daa am doole ju mën a créé problème bi. Problème bi Macky Sall ko créé ak ministre de l'Intérieur bi ak préfet bu Dakar bi nga xam ne kàcc si lay dox, ab naafiq la. Boo ko xoolee xam ne kii ab franc-maçon la, boo ko xoolee kii xam ne kàcc lay def ak ñi ànd ak moom ak saay-saay si. Saay-saay soosu nag mënuñoo gëlëmal xelu askan wi, mënuñoo dox ci suñ kaw. Marche bi lépp lu ci mën di am ci Macky Sall lay daanu. Macky Sall ak gouvernement am danañ leen Siise, danañ leen dugal ci kaso bi. Kon ñi nga xam dañoo faatu, Macky Sall leen faat. Macky Sall moo créé problème bi, na ci Sénégalais bàyyi xel. Lépp lu mën di am, Macky Sall fii ba 2024 danañu jàmmarloo Macky Sall, incha Allah dinañ xeex ak moom ba nguuram fokk ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi. Nguuram bu àggee dana ma jaaxal. Jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si ak naafiq si ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi. Fu ñu jaar danañ jàmmarloo ak ñoom.